الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن، بإسلامي وإيماني أضاء الكون والزمن.
Sëriñ bi mu ne alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla.
Nañ leen bokk ñun ñëpp wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Mu ne ñun ñëpp ñu bokk wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Jotaay bi du lenn lu dul jotaay sant Yàlla.
Mu ne jotaay bi du lenn lu dul jotaayu sant Yàlla.
Te sant dafa am lu muy jur.
Te sant moom foo ko fekk rek dafa am lu muy jur.
Mooy ak yokk ak dolleeku.
Mooy ak dolleeku.
Kon ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Kon ñu wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Jotaay ngi nii boo xam ne.
Jotaay a ngi nii boo xam ne.
Yàlla bëgg na ci.
Yàlla bég na ci.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bëgg na ci.
Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bég na ci.
Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu bëgg na ci.
Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu bég na ci.
Cheikh Ibrahima bëgg na ci.
Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu bég na ci.
Maam miñ tuddee bés bi, miñ jagleel bés bi bëgg na ci.
Maam Amar Roq mi nga xam ne moom lañ jagle bés bii bég na ci.
Ay doomam yi jiitu ak yi fi des yëpp bëgg nañ ak ay sëtam.
Ay doomam yi jiitu ak yi fi des yépp ak i sëtam bég nañ ci. Mu ne sëriñ bi mu ne lii
mooy nit koo xam ne dund na te deewul.
Mooy nit koo xam ne dund na waaye deewut.
Am na ñu fi jógee.
Am na ñu fi jugee.
Waaye duñ leen tuddee ñu dee.
Waaye duñ leen tuddee ñu dee.
Ku ballu mel nii gannaawam.
Ku ballu mel nii ci gannaawam.
Nga xam ne mbaax rek lay wane.
Xam ne mbaax rekk lay wane. Yow deewoo.
Dañuy wax ne.
Dañuy wax ne.
Ñett du dog.
Ñett moom du dog.
Du fekk boromam fam ne.
Fekk moom fële mu nekk mu tëdd.
Ilmun yuntafau bihi.
Mooy xam-xam boo xam ne daf ko fee bàyyi ñu di ko jariñoo.
Sadaqatun jaariya.
Wala mbiram sarax moo xam ne danga ko fee def nit ñi di ko jariñoo.
Aw waladun saalihun yad'u Allah lahu.
Wala nga am doom ju baax ñu di la ñaanal Yàlla.
Lii rek jar na ñaanal say way jur yu jiitu ak mbaax.
Mu ne lu mel nii rek jar na ñaanal say way jiitu yu jiitu ak mbaax.
Loolu dafay tegtale ni ñi koy defit ñu baax la.
Loolu itam danañu tegtale ne ñi koy def itam ñu baax lañ.
Ndax waladun saalihun la.
Ndax li yonent bi yaxal ne waladu saalix mooy doom ju baax, mooy doom ju baax.
Ku def lii ko defal ay way jiitoom.
Comme ku def lii rek di ko defal way jiitoom.
Dugg nga ci daayiratu baax.
Kon yow dañ lay xéegal ca doom ya baax.
Ñun alhamdulilahi.
Sëriñ bi mu ne ñun alhamdulilah, ñun ñëpp kat ay mbokk lañ.
Ñëpp teew nañ.
Ñëpp teew nañ.
Lu ñu am ngànt.
Lu dul ñi am ngant.
Jàng nañ fi 200 kaamil ak 44.
Jàng nañ fi 200 kaamil ak 44.
Soo ko woññee ci woññi xaraf.
Loolu nag soo ko wàññee ci xarafal ko.
Daf lay jox xadaa'iqa wa a'naaban.
Daf lay jox ay tooli sardin ak i anab yoo xam ne dañ koy wëtt muy tooli aljanna.
Loolu mooy ne lu nangu la.
Loolu daal li muy tegtale mooy lu nangu la.
Yàlla ko yàgg def.
Yal nañ ko yàgg taxawee yaa rabbi.
Te yàlla nañ gis njëriñ li.
Te yal nañu Yàlla wan njëriñ loolu.
Alhamdulilahi lañ ciy wax.
Sëriñ bi mu ne dëgg-dëgg loolu alhamdulilahi lañ ciy wax.
Ci ndokkeel suñ bopp.
Ñu ngi ciy ndokkeel suñ bopp.
Ci ndokkeel Taïba Niassène.
Di ci ndokkeel tundu Taïba Niassène.
Te Yàlla bu mu doon jotaay bu mujj buñ koy defal.
Te Yàlla bu mu doon jataay bu mujj buñ koy defal.
Mbokk yi yëpp ñi mën a ñëw ñëw nañ.
Mu ne mbokk yépp kat ñi mën a ñëw ñëw nañ.
Ngant nag du we du du ngant nag du ñàkk.
Ngant moom nag du ñàkk ci jaam bi.
Ndaxte xew-xew yi dañoo bëri.
Ndax xew-xew yi jamono ji fi mu ne dafa bari.
Tey jii Njaayeen am na ziyaare Baba Lamine.
Mu ne tey jii dëkk bële muy Njaayeen am na ziyaare Mawlana Baba Lamine.
Gërëm njaboot gi yëpp.
Sëriñ bi mu ne daal mi ngi gërëm njaboot gi yépp.
Gërëm ñi fi teew itam.
Di gërëm ñi fi teew yi itam.
Ndax bi ñu waxee indi leen addiya alquran.
Ndax bi mu waxee ne andi leen addiya alquran.
Wane nañ ne alquran jaral na.
Wane nañ ne alquran moom lu leen jalar la.
Sëriñ daara ñu ngi lay ndokkeel gannaaw buñ ndokkeelee suñ bopp.
Sëriñ daara, sëriñ bi mu ne ñu ngi lay ndokkeel gannaaw buñ ndokkeelee seen bopp.
May faral di wax rek.
Mu ne li muy faral di wax rek lay wax.
Ñaanam Cheikh Ibrahima gim ñaan.
Ñaan ak Mawlana Cheikh Ibrahim Niass gim ñaan.
Ndax Alquran na doon karaama.
Ne Alquran na doon karaamaam.
Diri na sembaanam ci taalibe yi.
Loolu diri na sembaanam ci taalibe yi.
Te nag xasabu sebqi.
Mu ne nag te bantab raw bi.
Tey ba gàddu.
Fi mu na nag Tayba gàddu na ko, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ñi ngi sant di seet ca gannaaw cant.
Ñu ngi sant nag di séentu la ca gannaaw cant.
La in shakartum la azidannakum.
Mu ne bu ngeen santee rek ma dolli leen.
Kon alhamdulilah, ñi ngi sant.
Kon alhamdulilahi la ñuy wax, ñu ngi sant.
Ñi teewlu xaajo yi.
Ñëpp teewlu xaajo yi.
Ñi jàng xatma bi.
Ñi jàng xatmu bi.
Ba tey itam ñu génne aat addiya xatma.
Mu ne ba tey itam ñu génneeyaat hadiya xatmu bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون، أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم وبلغ رسول المصطفى الصادق الأمين، وهو أصدق القائلين والمصدقين، ونحن على ذلك من الشاهدين وبه مؤمنون ومصدقون، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ورضي الله عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وطلحة والزبير وسعد وسعيد وعبد الرحمن بن عوف وأبي عبيدة بن الجراح وحمزة وعباس وجعفر وعقيل والحسن والحسين وفاطمة وخديجة وعائشة وعن سائر أمهات المؤمنين، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، وعن التابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين تابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. اللهم نور به قلوبنا وقبورنا، واشرح به صدورنا، ويسر به أمورنا، ووفقنا لما فيه رضاك عنا. اللهم اجعل القرآن العظيم أمامنا وقائدنا إلى الجنة، ولا تجعل خلفنا سائقنا إلى النار. اللهم اجعل القرآن العظيم شافعا مشفعا فينا، ولا تجعله ماحلا مصدقا فينا. اللهم اجعله لنا ولا تجعله علينا. اللهم ارزقنا تلاوته على النحو الذي يرضيك عنا، ولا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا غائبا إلا رددته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا فاسدا إلا أصلحته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عيبا إلا سترته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها في يسر منك وعافية، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم وانفعنا بما فيه من الآيات وذكر الحكيم. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته وحلاوته آناء الليل وأطراف النهار ابتغاء مرضاتك. اللهم ما قضيت به علينا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يا ربنا يا خالق العوالم حل بيننا وبين كل ظالم. يا ربنا أنت ترى ما قد جرى فاقسم بقهر من علينا جسرا. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضائقة وحرج. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضائقة وحرج. يا ربنا عجل لنا بالفرج ونجنا من ضائقة وحرج. وامدد علينا من حماك الأمنع سرادق من حل فيها يمنع. اللهم احرسنا بعينك التي لا تنام، واكنفنا في كنفك الذي لا يرام، واجعلنا في جوارك الذي لا يغفر ولا يضام. اللهم إنا ندرأ بك في نحور الأعداء ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت، اللهم اكفنا بما شئت. اللهم إنك أعلم بأعدائنا وكفى بك وليا وكفى بك نصيرا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحرنا وعبدنا وطائنا وعاصينا. اللهم اغفر لنا أجمعين وتوفنا مسلمين واحشرنا في زمرة النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. واكفنا ما أهمنا وما لم يهمنا من أمور الدنيا والدين، واكفنا أيدي المعتدين، ولا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين، ونجنا برحمتك من القوم الكافرين، واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه كشفيع يوم الحشر، وشفع فينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية لشيخنا سيد أحمد التجاني ولجميع خلفائه ومقدميه ومريديه يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية لشيخنا ووسيلتنا إلى ربنا أبي إسحاق شيخ الحاج إبراهيم ولجميع خلفائه ومريديه ومقدميه ومحبيه يا رب العالمين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية لجدنا الحاج عمر راقي نياس ولجميع أسره وأولاده الأحياء منهم والأموات ولأحفاده وأنجاله وكل قربائه ولمن حضر يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم هذا جهد منا وعليك الاتكال، أمرتنا بالدعاء ووعدتنا بالإجابة بقولك ادعوني أستجب لكم، فنحن ندعوك كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا، متوسلين بكتابك العزيز الذي لا يأتي باطل من بين يديه ولا من خلفه. اللهم أجب، اللهم أجب، اللهم أجب بجاه اللهم صل على أغلق والخاتم لما اللهم صل على سيدنا محمد أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله. اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح
أغلق والخاتم لما
سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى
آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yal na Yàlla nangu ñaan.
Amiin yaa rabbi. Yal na Yàlla nangu yaa rabbi.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu ngi nuyu mbokk yëpp, góor, jigéen, mag, ndaw. Jiital ci nuyoo bi suñ baay Alaaji Madun mi nga xam ne mooy borom jataay bi, ndax moom moo fi Maam Rokhaya mi nga xam ne moom lañ jëmmalee bés bii. Ñu ngi leen di nuyu yéen sëtam yi, sët yu góor ak yu jigéen. Ñu ciy teg ci nuyoo bi suñu bàjjan Adja Khady Ndaamo mi nga xam ne moo fi des ci jigéen. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fekk seen fan, may leen wér ak kàttan. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ñaanal way jiitu yi, Yàlla na leen Yàlla may mbaar, Yàlla xare leen aljanna, may leen aljanna ja gën a kowe ci lii, yaa rabbi. Loolu Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi gërëm sët yëpp ñi nga xam ne ñoo soqee ko ci kër Ma Roqaya, di góor di jigéen, ñi nga xam ne doom bu góor moo ko jur wala doom bu jigéen moo ko jur. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, bés bii nga xam ne sémb nañ ko, di bés bi nga xam ne ñun ñoo ko puugarloo, di jàngal suñ maam Ama Roqaya ay kaamil, di leen ko defal hadiye guddi ak bëccëg, nga xam ne ñun ñëpp fuuglu nañ bés bi, xam nañ bés bi, ba bépp bés bi ñu ko jàppee rek, ñëpp kontaan nañ ci. Maa ngi gërëm gone yi nga xam ne ñooy amee liggéey bi, ñi nga xam ne buñ ko jàppee moom jaratul nga leen di waxal dara. Xam nañ yoon wi, xam nañ ni ñu ko war a defee, ak xam nañ ni ñu war a teglee, tëralee seeni gan. Di nuyu suñ mbokki Médina yi, njiital Alaaji Amath Xali imam, Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, mbooloo mi muy àndal, Yàlla na Yàlla yokk seeni càkkutéef, lépp lu mu leen ñaanal Yàlla na ko Yàlla def. Jotaay bi lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Ñu gërëm waa dëkk bi, di gërëm imam, di baay, di gërëm naayibam, di gërëm mboolem ñoo xam ne yii ñëw nañ ci fii tey ci ngoon, fekkee li ñuy suñ bés yi. Nga xam ne bés bi ñetti partie la tey ci famille Ama Roqaya. Maye nañ fi suñ doom Zeynabou Niass, muy jëm kër sëñ daara Alaaji Karaw. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci loolu, Yàlla na ko fa Yàlla taaj, Yàlla defal ko fa wërsëg, muy cog, muy loo xam ne lii wax dëgg Yàlla am yokkute la ci ñun. Di ñaanal Ndey Ami mi nga xam ne ñu ngi ko dippee ci aawa Ma Roqaya, turu di law ba ci moom, muy mottali alxuraanam fii ci ëtt bi. Loolu sant Yàlla la bu baax. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla barkeel alxuraanam, Yàlla na Yàlla barkeel alxuraanam. Alxuraan ji ci kër Ma Roqaya, Yàlla na fi bëri ay kaang yu bëree bëree bëri, ba bu déwénee muy ñett ñi ñeent, ñoom ñëpp ñu jël fii ñu leen di déglu ñuy mottali. Ñu ngi gërëm encore suñuy jabar ñi nga xam ne ñoo doon jëfee waañ wi ak suñu yaay ñi ànd ak ñoom. Ñu ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant, rakk yu góor ak yu jigéen, ñu ngi leen di gërëm. Yéen a amee liggéey bi, ñun bu lu may di leen xoolaan ngeen di def di dindi. Kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Kàddu yu ngërëm maa ne laa am ci yéen, waaye awma kàddu di leen wax lenn loo xam ne lii, leneen fu muy war a dem. Ñu ngi gërëm xale yi ne ci biir réew mi di liggéey, Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey. Ñi ci biti di sàkku, Yàlla na Yàlla barkeel seen am-am. Lépp lu ñu am, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba mu fekk ñu ci jàmm, ñëpp si ci jàmm. Yàlla mën na ko, Yàlla na leen ko Yàlla defal. Lépp luñ liggéey ci biti, Yàlla na ko Yàlla def barke. Yàlla sàmm leen fa, aar leen fa, musal leen ci yàqu ak yàqule. Ñi ci biir fii ci réew mi di liggéey, amee seeni métier di sàkku, ñii di commerce, ñii di chauffeur, ñu ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla na leen Yàlla sàmm, aar leen, musal leen ci yàqu ak yàqule. Ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm encore suñu soxna yi nga xam ne ñoom ñoo amee suñu liggéey yu ndaw yi nga xam ne ci kër gi la, nga xam ne lépp loo xam ne lii sàkku nañ ko ci ñoom, wax dëgg Yàlla am taxawu nañu, defaral nañ ñu ko ba bés bi taaru, ba bés bi aw yoon. Ñu gërëm suñu rakk particulier Abdoulaye mi nga xam ne moo amee carnet bi. Wax dëgg Yàlla, moo papa sonn nañ ci carnet bi, sonn nañ ci liggéey bi ba lépp aw yoon. Dërëm bu ñëw ci ñoom ñaar la jaar, ñu teg ko ci yoon, xawale ko ci yoon ba jébbal lépp ci famille bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm leen, Yàlla yàggal seen taxawaay. Ñu ngi gërëm ñëpp, amuñ kenn koo xam ne kii séparé nañ ko ci ngërëmaane li ci kër Ama Roqaya. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
الزمن.